Téere yi, boo fi duggee di nga gis liggéey bu rëy bi Xaadimu Rasuul liggéey ak fonk gi mu fonk Alxuraan al Karim. Nee na ku bëgg a jige Yàlla, da ngay war a wéy ci di jàng Alxuraan, bañ a tàggoog moom ba mukk. Fekk nañu fi naka at mu jot Aliou Ndaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunu waxtaanu ren, ni ki ñu ko daan defee at mu jot rek, ci xasaayid yi nga xam ni Borom Tuubaa daf ko bind, ñu mool ko fii ci imprimerie bii nga xam ne Cheikh Abdul Ahad Mbacké moo ko defar, denc ko fii, ci la ñuy waxtaane ren nag. Diiwaan bi nga xam ne bii moom leen bëgg a waxtaane mooy diiwaan bi nga xam ne sëriñ bu mag bi daf ko tënkee aaya Alquran. Xam ngeen ne ni ko daan defee rek moom lañ ko fas yéenaa defee benn ren itam. Maanaam diiwaan benn bu ci nekk dañ koy seet, jël ca tuuti loo xam ne dañ koy wane ngir ñi nga xam ne ñii ay gëstukat lañ, ñu xam ñoom naka la ñuy def ba liggéey ci, génn ci njëriñ yoo xam ne yii mooy gën a matale lii nga xam ne lii ñun mooy liñ ci wax. E diiwaan bi ñu tënke ay Alquran nag mooy li ñuy wax ci arab ak tatriz, te di ko tudde ci tubaab acrostiche. Loolu moo di lan? Moo di da ngay jël benn turu nit wala turu réew wala aaya Alquran wala xadis, tënke ko maanaam xasaayid yi nga xam ne way yi nga xam ne yii moom ngay def. Borom Tuubaa nag moom yii mu def yépp mi ngi ko tënke aaya Alquran. Tënk gi nag nii rek lay demee: da ngay jël aaya bi, jël xaraf wu njëkk wi def ci benn way, jël bu ñaareel bi def ci beneen, bu ñetteel bi def ci beneen. Noonu nga koy toftale ba nga xam ne bii bu noppee, boo jëlee xaraf wu njëkk ci way bu nekk di ko jàng, jële ko ci kaw wàcc ci suuf, da nga gisaat aaya bi mu tëddee na mu tëdde woon. Loolu mooy li ñuy wax acrostiche. Diwaan bi nag yépp noonu lañ ko defee, te lépp ñu ngi ko def ci aaya Alquran. Mu nekk diwaan bi nga xam ne mën nañ wax ne ci yi gën a rëy ci daara ji la bokk, ndax am na lu mat 750 xët. Am na ci itam lu mat 500 xasida ak juróom-ñaar. Waaw, e Alquran nag dafa doon loo xam ne lii lu am importance la woon, maanaam lu yitteeloon lool Borom Tuubaa la. Képp koo xam ne kii sax yaa ngi jàng ay mbindam, da nga ci taseeg lu bare bare bari fu muy wax ni Alquran mel ci moom, ni mu nekkee soppeem, ni mu nekkee xaritam, ni mu nekkee wéttalam, ni mu nekkee lu koy dimbale ci wàll gu nekk, li nga xam ne lii moom la ko Borom bi tabaraka wa taala jagleel ci Alquran, may gim ko ci may. Loolu kuy yër mbind yi da nga ko gis fenn fu nekk. Bokk na ci yi nga xam ne yi itam dana tegtale fonk gi nga xam ne gii Borom Tuubaa fonkoon na ko Alquran, e kaamil yu mu daan bindulu, daara yi mu daan sos, njàng ñi nga xam ne ñii daf leen daan ay taalibe li nga xam ne lim laan daan sant muy seen liggéey guddeeg bëccëg muy jàngale Alquran, ñi nga xam ne ñii daf leen daan binduloo rek ñuy bind kaamil, ñi nga xam ne ñii dañoo daan xam bëggeel googu mu bëgg Alquran, bëgg Alquran, di ko bind, di ko indil, moo xam ay Sénégalais lan wala ay naari gànnaar wala ñeneen ñu jóge feneen. Mu daan def kenn kum man di doon ku ko bind kaamil andil ko ko, dana la jox loo xam ne li da nga ca mën a tedd lu yàgg yàgg yàgg, ba boo fa jógee da nga sawaraat bindal ko lool, wala keneen koo xam ne kii dégg na li mu la defal itam dal di sawar ci bind ko, dal di dem moom itam bind Alxuraan di ko indi. Mu daan ko dajale, mu mujj nekk loo xam ne lii bokk na ci li tasaare Alxuraan ci réew mi, li tasaare njàngaleem Alxuraan ci réew mi, li tasaare aussi fonk Alxuraan, fonk lislaam ci réew mi. Bokk na ci aussi li nga xam ne lii mooy tegtale fonk gi nga xam ne Borom Tuubaa fonkoon na ko Alxuraan, daara yi nga xam ne yii ñu ngi koy tudde ay daara kaamil, nga xam ne dëkk boo dem Ay taalibe nekk fa, dañu daal sos, da nga fa daal di gis benn daara boo xam ne bi seen liggéey ña fa nekk suba ngoon moo di wàcc kaamil, jàng alquran rek. Bu dee dëkk yu mag sax fu mel ni Touba gi, da ngay dem ba gis ne quartier bu nekk am na daara kaamil boppam. Waaw, nga xam ne ña fa nekk, ni ma ko waxee woon léegi, seen liggéey mooy loolu rek. Te ba léegi gis ngeen ne ci dëkk yooyu yëpp, fépp foo xam ne fi taalibe ya am na fa, xale yu ndaw yi ñu ngi tari alxuraan ba léegi. Fii rek ma li wóor mooy da ngay gis xale yoo xam ne yi 13 at, 14 at, lu mu bari bari ñu tari alxuraan ba bind ko bay bindaat. Loolu bari na ci Touba gi lool, bari na Njaareem, bari na ci yeneen dëkk yi itam yi nga xam ne fa la taalibe yi nekk. Bokk na ci li nga xam ne lii mooy tegtale fonk gi nga xam ne gi borom Touba fonk na ko alxuraan itam, barab bii ñu nekk nga xam ne kon loolu mu daan def ñii mu fu bàyyi loolu ci lan ñu nekk. Kii nga xam ne kii mooy xalif général bi mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, moom itam ngir xam bëgg googu borom Touba bëggoon alxuraan ak fonk googu mu ko fonkoon, moo tax mu tabax daara ji nga xam ne luy xeetu xam-xam mi ngi fi, xasaayid yaa ngi fi, waaye itam alxuraan a ngi fi. Mën nan wax ne li fi nekk ci li digganteeg li nga xam ne lii fii lañ ko bindee, sëti borom Touba yi bind ko ak lenn ci taalibe yi, ak kaamil yi nga xam ne yi mi ngi jóge bitim réew ci réewi jullit yëpp, moo xam Guinée la ba Pakistan ak réewi arab yi ak yeneen réew yi nga xam ne yi am na jullit même bu bariwul. Li fi nekk loolu ci ay kaamil romb na fi mu nekk nii 60,000. Kon loolu itam bokk na ci li nga xam ne li day tegtale fonk gi nga xam ne bi borom Touba fonkoon na ko alquran. E kaamil bi nag, xaw diwaan bi nag mi ngi ko tàmbalee 100 xasida ak 14, mu tolloog limub saare alquran yi. Xasida way benn bu ci nekk mu tàmbalee ko benn ci tàmbalikaayu saar wa, wala mu tàmbalee ko ci turu saar woowa. Ba mu jógee ci loolu mu daldi dikk ci a'udhu billahi mina shaytaani rajim. Loolu it dëppoog aaya ji nga xam ne yi borom bi tabaraka wa taala moo ci digle ne boo dee jàng alquran na nga wax a'udhu billahi mina shaytaani rajim, muy fa ida qara'ta alquran fasta'id billahi mina shaytaani rajim. A'udhu billahi mina shaytaani rajim jooju kon mu tàmbalee ci def ci ay xasaayid yu bare bare. Ba mu ca jógee daal di ñëw ci bismillahi rahmaani rahim. Kooku itam xam ngeen ne saari alquran yépp 114 yi leen wax yépp léegi bu ci nekk bismillahi rahmaani rahim la tàmbalee, lu dul benn rek muy sóoratu tawba. Bismillahi rahmaani rahim jooju moom itam mu def ci xasaayid yu bari. Ba mu ci jógee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di tàmbali nag kaamil bi, tàmbalee ci fatiha di ko def aaya par aaya. Bi mu ci jógee dugg sóoratul baqara, andi xisib yi, andi ci aaya yu bari, daal di duggaat ci alquran ji, daal di ci andi aaya yoo xam ne yi boo ko dee seetlu ba seetlu ko dafa mel ni dafay tolloog ñetti mbir yi nga xam ne yii mooy lislaam, muy al i'tiqadat yi nga xam ne yii des koy gëm benn, ñaareel bi muy al ibadat, mooy lu aju ci jaamu yàlla, ñetteel bi di al muamalat, muy aju ci jëflante diggante nit ku nekk ak moroom ma, rawatina diggante jullit ak moroom ma. Kon li nga xam ne lii def na ko ci aaya te ñu mën koo dugal ci point bu njëkk bi moo di mi ngi ñuy wax ci aaya yi nga xam ne mi ngi ko tënkee alquran, yuminuuna bil ghaib, ñi nga xam ne ñii dañoo gëm lu ñu gisul. Mi ngi ñu ci wax amana rasul bi ma unzila ilayhi ba aaya ba jeex. Loolu di wane aaya yi nga xam ne yi, maanaam aaya bi nga xam ne moo nekk ci jeexalu suratul baqara, borom bi tabaraka wa taala di ci wane jullit bu nekk li nga xam ne lii war na ko gëm bu fekkee ne bëgg na ak ngëmam mat. Bu loolu wéyee mu andi ñëw si inna alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusnu maab. Ñi nga xam ne dañoo gëm tey def lu baax daal, ñooñu mooy ñiy texe, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñi ñooy am mujj gu rafet. Loolu kon mën nañ wax ne moo aju ci poñ bu njëkk bi. Te gannaaw nag kuy gëm boo ne ashhadu an laa ilaha illallah, dañ ci war a teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal ñu indil yonent bi teg ko, indil ñu aaya bi nga xam ne bii borom bi tabaraka wa taala daf ko ci tagg ci wàllu jikko, wa innaka la ala xuluqin azim. Daal di indi aaya yoo xam ne daf ñu wan ne yàlla ak malaaka yi julli nañ ci maanaam yonent bi, kon tam yéen jullit war ngeen ci julli. Daal di indi yeneen aaya yoo xam ne yi mi ngi wan ne man yuti rasul faqad ata Allah, ku topp yonent bi topp nga yàlla. Indi ñu beneen aaya boo xam ne mi ngi ci wane ne lépp loo xam ne li yonent bi andi na leen ko na ngeen ko jël, lépp loo xam ne li Tere na leen ko, na ngeen ko bàyyi. Kon loolu mooy poñ bu njëkk bi. Beneen bi ci tege mooy lu aju ci jaamu Yàlla. Mu tàmbalee ko aaya bi nga xam ne bi def ci yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum, yéen nit ñi jaamu leen seen borom. Daldi ci teg wa yuqimuuna salaa, loolu aju ci affaire julli. Dal ci teg masalu ladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ba ci wallahu waasiun alim, ak wa mimma razaqnahum yunfiquun, muy aay yi nga xam ne mi ngi aju ci saraxe wala asaka. De ci di teg ci beneen aay bi nga xam ne bii walillahi ala nnaasi hajjul bayt, kooku mi ngi aju ci aj Makka. Kon loolu moo li nga xam lenn ci li nga xam ne lii mi ngi aju ci maanaam jaamu Yàlla. Bi ci mujj muy ñetteelu point yi, muy bi nga xam ne mi ngi aju ci jëflante. Mu di ñu wan muñ, ah njëriñ li mu am ak ku muñ li ko Yàlla faye. Wala yajziyanna alladina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Dal ci wan li nga xam ne lii moo war nit ku nekk ak ñaari way juróom. Dal ci wane li nga xam ne lii moo aju ci njaay ak njënd na ko Yàlla bëggee, wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba. Loolu kon mooy li aju ci point ñetteel bi. Waaye yëmul foofu. Xam ngeen ne borom Tuuba dafa fonkoon lool xam-xam, fonk loolu lu ko it, ba tax na xam ngeen ne taalifam yu bari mi ngi ciy dénk ndaw yi ñu dem jàngi, ji ma xam seen borom, xam seen farata ak sunna, bala ñoo maanaam jublu ci leneen lu mu mën doon. Ba tax na moom foofu itam mu tànnal ñu lenn ci aaya alquran yi nga xam ne yi moo aju ci affaire xam-xam. Sa nuqri'uka fala tansa, iqra bismi rabbika, iqra wa rabbuka al akram, wa qul rabbi zidni ilma. Loolu mooy li nga xam ne lii kon mooy lenn ci li nga xam ne indi na ko, muy loo xam ne bariwul dara ci wàllu lislaam, waaye ñu tànn ci tuuti andi ko. Nga xam ne kon ni ñu ko waxee woon léegi rek, dañuy orienté chercheurs yi pour ñoom ñu def ko façon boo xam ne bi ci la nit ñi di gën a mën a jariñu. Loolu ay alquran yi la, waaye xasaayid ci boppam li mu ëmb bari na lool. Bokk na ci lu mu ëmb tagg borom bi tabaraka wa taala, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg saxaaba yi, ak itam sant Yàlla ci xéewal yu du jeex ak ngëneel yi nga xam ne lii jagleel na ko borom Tuuba. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ne lii xasaayid yi moom itam daf koo ëmb. Bokk na ci li nga xam ne xasaayid yi ëmb na ko itam lu aji ci affaire histoire, ndax sëñ Tuuba mi ngi ñu ciy wan tukki boobu nga xam ne bi moom la tukki woon bi ko borom bi santoon Gabon, mu di ci wan état bi, maanaam fi mu jaar fépp ak fenn fu ci nekk ba mu fa tollee li ko borom bi tabaraka wa taala defal ci ngëneel. Mu tàmbalee ko Jeewal. Jeewal di dëkk boo xam ne bi ci booru mux mux la nekk, kon ci Njàmbur. Ba mu fa jógee teg ci Ndar, ba mu fa jógee teg ci Ndakaaru, loolu bokk ci Sénégal. Ba mu fa jógee teg ci géej gi, ba mu fa jógee teg ci Conakry. Noonu la ko toftalee ci way yi, benn bu ci nekk, te way yu bari moo ci dikk. Teg ci Conakry ca Guinée, kon daal di ca teg Grand Bassam, de kooku Grand Bassam ci Côte d'Ivoire la nekk. Ba mu ca jógee teg ci Dahomey, ba mu ca jógee soog a àgg Gabon. Gabon itam Libreville la indi, andi na ci fu ñu wax lu wala lu ñuy wax Bafali, andi ci lu ñuy wax Galwa, indi fi Cap Labisa mi Cap Lopez, andi ci Mayumba. Et Cheikh Abdoulaye Dieye ci téere boobu nga xam ne bii mi ngi ko def ci tukki bi nga xam ne bii borom Touba tukki woon na ko di liggéey ci géej gi, mi ngi ci wax ne Bafali Bavili la ak Galwa, ñooñu nee na ay xeet lan, ay ethnie lan. Mi ngi mel ni nga ne wolof na tukulóor na séeréer, noonu la ñu mel. Kon étape yooyu noonu la ko wane ak benn bu ci nekk la ko ci Yàlla may. Et lii nag bu ñu ko borom Touba wane ba noppi, dafa am lu mu jëfandikoo, muy benn technique, maanaam muy ay fànn yoo xam ne yi bi mu ci njëkk a wax rek mooy way la. Xam ngeen ne at yi passé ñi ngi la waxtaanoo woon, maanaam diwaan bi nga xam ne bi moom lañ passé, moom lañ waxtaane woon daaw, li ci gën a bari wesar la woon. Ren jii nag diwaan bi ñu leen di wax ni daani lépp lépp way la. Kon way la, way ci boppam nag dafa am ay daaj. Daaj yooyu 16 la, wala bu la neex nga ne 15 la woon. Ki ka sos 15 la defoon, ab taalibeem daldi ci dolli beneen muy 16. 16 yooyu nag mooy cosaanu way wu nekk. Ay daaj lan ñu tudde leen al baxru di leen wax mètre ci tubaab. Way weneen wu mu mën di doon, maanaam ci jamono bi ñu toll am na yeneen yu ñu sos yoo xam ne yi te yee la faqee ko.
Waaye 16 yooyu mooy cosaan. 16 yooyu nag, boo dee jàng xasaayidu Borom Tuubaa yi, da nga ci gis yu bëree baree bëri. Waaye gannaaw ni ñu ko waxe woon, ñun dañu def at mu jot ci benn diiwaan la ñuy waxtaane. Kon yi nga xam ne yi moo am ci diiwaan bi, yooyu rek la ñuy wax. Diiwaan bi juróom a ngi ci. Benn bi ci njëkk mooy rajas. Rajas nag lu baree bari ci mbindu Borom Tuubaa la. E rajas dafa nekk loo xam ne maanaam nee nan huwa aktharu buxuur al arabiya nagaman wa taqalluban, aktharu buxuur al arabiya nagaman wa taqalluban, maanaam musicalité, mélodie bi ak soppiku gi muy soppiku moo ko ëppalee budul moom ci ba maanaam mètre yi nga xam ne yi kuy way ci wàllu arab moom ngay jëfandikoo ci daaj yi. Ndax mën nga ko xaaj ñeenti xaaj dindi benn ba, loolu nangu na ko moom. Mën nga ko xaaj ñaari xaaj dindi benn ba, nangu na ko. Mën nga ko xaaj ñeenti xaaj dindi ñettee dese benn ba, loolu nangu na ko. Te xam ngeen ne lu bari ci mbindu Borom Tuuba mi ngi ko jëmale ci jàngale. Te gannaaw baxru bu nu mel mooy bi nga xam ne bi ci leen gën a mën a maanaam mokkal, ci la gën a yombe. Kon mën nañ daal di xam ne def ko ci lu rafet la. Te xam ngeen ne Borom Tuuba, waxuma la li mu taalif nga xam ne jàngale dong la ci jublu, waaye bari na yoo xam ne yi da daan gis nit taalif ko, mu xam ne lii lu am solo la, waaye na ko kooka taalifee benn leerul lool, du neex a dégg, wala bu leeree itam daf ko def wesar nga xam ne mokkal gi du yomb, mu jël ko def ko ci façon bu leer, def ko ci façon boo xam ne bii dees na ko gaaw mën a mokkal ci lu gën a gaaw, mu daldi ko def ci kon baxru boobu. Kon loolu bokk na ci li tax. Waaye am na ci leneen loo xam ne lii moom ak boromam rek moo ko xam, ndax ci xasida boobu nga xam ne mi ngi ko tënkee an qad wajadna ma waadana rabbuna xaqa, mi ngi ciy wax ne alhamdulillahi alladi li anjaza wuudahu fi ma katabtu rajasa. Di dem di dem di dem ba ca mujj ga mu ne ashkuru baaqiyan ilayhi rajaza minni yaqaada wa wuudi anjaza. Kon dafa mel ni am na loo xam ne li borom bi tabaraka wa taala moo ko ko sant mu def ko ci. Waaye yemul ci boobu rek. Kooku mi ngi nekk ci xëtum 253. Boo demee ci xëtum 116, da nga fekk beneen daaj boo xam ne bi ñu ngi koy tudde basit. Mi ngi ñu fi wax naan shukri wa dhikri wa ridwani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi kulli li rabbiya fi sirrin wa fi alanin wa lastu asalu gayra naafiillahi. Kooku kon ñi nga xam ne ñi jàng nan arut xam nan lan mooy tafailaat yi. Boo demee ci xatum 118, da nga fa fekkaat beneen baxru boo xam ne bi ñu ngi koy tudde tawil. Mu ne widaadi wa shukri fi igtiraabi wa mahfali li mugnin qada lil xaaja fi ardi baafali ilahun lahu barrun wa bahrun wa mashriqun kada maghribun man lam yuwaxidhu yuzami. Kooku beneen baxru la, beneen daaj la. Boo demee ci xatum 558, da nga fa gis beneen daaj boo xam ne bii ñu ngi koy tudde xafiif. Ndax foofu Borom Tuubaa mi ngi ñu fa wax naan waajahat ni munan taduumu bahija bi kitaabin bihi akunu lahija akramatni ayul kitaabi karima inda man lii yaquudu fadlan suruja. Boo demee ci xatum 598, da nga fa fekkaat juróomeelu baxru bi nga xam ne bii mooy daaj bi nga xam ne bi moom lan moom mooy bi nga xam ne bi moo ci mujj ci diwaan bi, muy baxrul kaamil. Ndax maa ngi fay wax naan laka malbasi wa yaraati maa lawxiha wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu. Kooku kon mooy li nga xam ne lii mooy maanaam juróomeelu daaj bi nga xam ne bii mooy Daaj yi nga xam ne yii Borom Tuubaa andi na ko ci diwaan bi. Bu leen wee, am na beneen fànn boo xam ne bi andi na ko ci, muy fànn boo xam ne bii bu jafeñ la, ñu di ko tudd ar rawdatu, muy fànn boo xam ne bii way wi, maanaam xaside bi, benn way bu ci nekk araf ba ca njëkk moo koy mooy wa ca moo koy daaneel, muy boo xam ne bii nag képp ku jàng Muqaddamatul Amdaax da nga ko ca gis, ndax wa innaka la ala xuluqin azim la ko tënkee. Waaye benn xaraf wu ci wu mu ci jël def ca 12 way, xaraf woowa way la mu tàmbalee mooy ba ca mujj. Boo seetee wi ci wasiqtu ba ca mujj mooy saf wi, kon waaw la tàmbalee jeexe waaw. Yeneen yi ci des xaraf yi nga xam ne yi ñoo nekk ci aay boobu yépp itam, benn bi ci nekk noonu la tëddee. Waaye am na beneen kile boo xam ne bii, fànn boo xam ne bii Borom Tuubaa daf ko indi te mu dajale mbir yu baree baree bare nga ñu, maanaam mooy way li qaada shahru dil jamali naafi'i, li qaada shahru dil jamali naafi'i al akrami al mughni shakuri rafi'i ijabatan tajuudu bil manaafi'i min al ilahi wa rasuli shaafi'i. Raditu an rabbil wara al mudaafi'i wa jaada li bi muxjilil madaafi'i. Way boobu li ci daje, maanaam way yi li ci daje ci ay fànn yoo xam ne yii yu jafeñ la, te benn boo ci xam ne bii ab waykat andi na ko rek, déjà danañ mën a wax ne waykat bi gën a mag ci waykat yi la. Dafa bari. Bi ci njëkk moo di, xam ngeen ne boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne way bi nga xam ne bii daf, maanaam xaraf wa ca mujj dañ koo maas, moo gën a rafet way bi nga xam ne bii xaraf wa ca mujj maasuñ ko, maanaam dafa am sukkoon, ndax bii dafay am i'rab analyse, bale du ko am. Way bii nag xarafu mujj bi dañ ko maas. Boroom xam-xam ni dellu d'accord ci ne xaraf yi nga xam ne yii moo composé alphabet arabe bi, bi ci gën a rafet ci rime muy rawi xaafiya bi ci gën a rafet fu mu jeexee moo di xarful ayn, hamza tege ci, sin tege ci, yi ci des tege ñëw te soog a ñëw. Way wi xarful ayn la jeexe. Ñu dellu d'accord ci ne way yi gën a rafet, maanaam xaafiya bi gën a rafet ci xaafiya yi mooy bi nga xam ne bii mi ngi nekk luzumu ma la yalzam. Luzumu ma la yalzam nag moo di dañu waxoon ne maanaam xasida bi xaraf sàngam lay jeexe, nga def ko muy li la war, nga fexe ba indi leneen loo xam ne lii du woon obligatoire, mooy nga fexe ba waxuma la xaraf yu mujj yépp bokk, waaye xaraf yi jiitu yu mujj yépp bokkaat. Fii Sëñ Tuubaa def na ko fi mu ci biir li nga xam ne mooy la ñuy wax luzumu ma la yalzam. Itam bi ci gën a rafet mooy bi nga xam ne bii dafa nekk xaafiya mu assasa, mooy bi nga xam ne bii bu mujj gi daa bokk, bi ci tegewaat bokk, ba leen jiitu ñoom ñaar yooyu di alif. Yàlla def na bii xasida bii noonu la demee, ndax an naafi'i, ar raafi'i, al manaafi'i, shaafi'i, bala alif bi ak fi'i, mudaafi'i ak madaafi'i, loolu yépp def ci daje. Leneen li nga xam ne lii moo féete kaw yooyu yëppati mu di waykat boo xamee ni bi def nga ko rek ci sa mujjug way benn bu nekk, déjà ñu ne génie nga, maanaam ku doy waar nga. Mais Borom Tuubaa daf ko def ci mujjug way bu nekk, maanaam kooku mooy xasidal muwahhada. Waaye moom dafa yëmut ci loolu rek, dafa seet ñaari satr yi, mooy sadr bi ak ajs bi, ñaari hémistiche yi, benn bu ci nekk mu respecté luzumu ma la yalzam boobu ak tasis alifu tasis bi ak yeneen technique yi nga xam ne yépp mooy tax ñu ne way wi moo dàq, moo gën a rafet ci way yi. Dégg nga, moom boobu yëpp daf ko def. Loolu nag du ñu jaaxal, ngir dafa wax ne ci diiwaan bi ci boppam: lahu ltazamtu ma alayya yalzamu wa qaada li luzuma ma la yalzamu. Dafa jël engagement def li nga xam ne lii moo war digganteem ak borom, Borom bi tabaraka wa taala jagleel ko fànn boobu ñuy wax luzum maa la yalzam. Loolu tax mu man ci loo xam ne li lu doy doy waar la. E lii daal ci gàttal mooy li nga xam ne li tànnoon nañ ko ne ci wàllu maanaam technique bi, technique wooy bi dana leen ko waxal. Des na yeneen lu mel ni côté rhétorique bi, balaaxa bi, moo xam bayaan la wala badi wala maani, loolu lépp waxul leen ci dara. Lii mooy li nga xam ne lii moom la woon, moom la waxoon ne danañ ci waxtaan. Wante bala ñu jeexal, ñu bëgg ñu fàttali leen rek ci lu gàtt a gàtt thème yi nga xam ne yi waxtaane woon nañ ko. Waxoon nañ ci li nga xam ne li bind na ko ci wéetal borom bi tabaraka wa taala, wax leen ci li nga xam ne lii bind na ko ci wàllu droit musulman, maanaam al fiqhul islami, nit ki bu tuubee, bu maanaam bu gëmee lislaam ba noppi, naka la koy jaamu, ak lim bind ci ak tasawuf, jaamu Yàlla bu sell, affaire grammaire muy an nahw, lim bind ci affaire histoire, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim bind ci ay ndénkaane, lim bind ci ay ubbee yoo xam ay laaj yoo xam ne dañ ko laan laaj ci wàllu diine, lim bind ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim bind ci wàllu moral, wàllu jikko ak wàllu yar. Loolu waxtaanoon nan ci. Kon gis ngeen ne diwaan bi am na solo lool, ndax ni ma ko waxe woon, daf ñoo rëddal ñetti mbir yi nga xam ne ñooy composé l'islam, mooy yi ñu war a gëm, mooy yi nga xam ne yi moom moo ñu war buñ gëmee ba noppi ci wàllu jaamu Yàlla, muy yi nga xam ne yi bu nu gëmee nangoo jaamu Yàlla ba noppi, nekk la ñu jëflanteeg sun moroomi doomu aadama yi, moo xam jullit leen wala ñeneen. Loolu ba mu ko defee ba pare, dafa ñu wan li nga xam ne lii loola mën la ñu jural, muy aljanna. Mu daan ñu wax ni ulaika ashaabul jannati hum fiha xaalidun. Ñii nga xam ne ni lii ma tëral, maanaam lii ma wax nii jaar nañ ci day, ñooñu ñooy ñooñ aljanna, ñooñu aljanna lañ jëm. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñi it bu bés ba dan wax, bu ñuy waxtaan ak ñeneen ñi nga xam ne feneen lañ jëm, dana leen wax ne an qad wajadna ma waadana rabbuna xaqa, ñun dey li ñu Yàlla digoon gis nañ ko. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñi itam bu nekkee aljanna yastabshiruuna bi ni'matin min Allah. Kooku yooyu yëpp mooy ay yi nga xam ne yi kon ci gàttal jukki nañ ko ci diwaan bi Borom Tuubaa di ñu ci won naka la ñuy def ba am lii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لماء بصير سان كل مع الرهي مديه مع الآداب والحلم والسعي. لماء بصير سان كل مع الرهي مديه مع الآداب والحلم والسعي. كلامي عليها دين مدين لسيد أتاني بقرآن حكيم مع الوعي. دهاني إلى مديه النبي سيد بسري وفي أكبر رضوان مهبسري وهي جرى للذي فر البرايا له به من الخير مخبوطا لدى الأخذ والجري. أتاني أمان من بلاء وفتنة كفيت سخاك الجوع والفقر والعري. إذا ما مدحت المنتقى قال لي به وداد وسفو رافقا أنفع دري. كريم متى تمدحه يمدحك ربه وفي مدحه فارقت سكا مع الخير. محمد المختار صادي لمالكي عليه صلاة مع سلام من العي. رسول كريم من كريم مكرم عليه سلام مسهب السلم والخير. سلمت من الأهداء والمكر والآسى بجاه الذي يغني به الله وعن مسير. ودادي لمولانا وللمصطفى النبي وللآل محمن فارقوا الحس بالغزي. لقد جاءكم أسنى على خير مرسل أماني به الباقي عن السر والوسيم. مع المصطفى قصد الآدي لجانبي وإني على خير كثير مع الوقي.